Salaam salaam sama gars yi, c'est Mamour Technologie. Ñoo leen ziaraat bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñi nekk nouveau ci chaîne bi, di leen wax ngeen abonné wu ci bës cloche notification, ci bës cœur yi. Yéen ñi nga xamante ni si da ngeen bëgg ay application authentique, da ngeen dem suñu Telegram Mamor Technologie, wàcc nañ fa suñu ay application yoo xamante ne si yu efficace la. Su ngeen ci téléchargé benn, di leen wax nan lay fonctionné woo, da ngeen wax seen message wala seen vocal, après di leen répondre foofu. Waaw, tey dañu ñëwoon nag ci benn astuce pour partager ko ak yéen ci benn application authentique. Ci yéen ñi nga xamante ne si da ngeen di connecté wu te bëggu leen ku leen localiser wala bëggu leen kenn xam fu ngeen nekk bu ngeen di connecté wu. Man ngeen nekk Sénégal, ngeen def ko de telle sorte que bu ngeen connecté wu da ngeen mel ni ku nekk France wala ku nekk Angleterre wala ku nekk États-Unis. Ci yéen lay dépendre rek. Tey nag ci astuce boobu ci leen ñëw ak yéen pour partager ko ak yéen ci benn application authentique. Ngeen ci def ay explication de A à Z, ngeen comprendre ko bu baax. Suñu ci duggee daal, kenn mënatu leen localiser en tant que yéen a ngi dugg ci application bi, def réglage yi nga xamante ni si topp ngeen astuce yi ngeen wax de A à Z, localiser kenn dootu leen ko def. Application yi mu ngi tudd VPN Tomato. Ngeen dem Play Store télécharger ko, disponible na foofu. Dañ ci def explication yëpp. Application bi tam bari na ay publicité, mais après publicité bi tam dinañ wax nu ngeen def pour arrêter ko ba dootu ñëw seen téléphone, amaan bu ngeen seetaan ay vidéo wala ay application. Top gars yi, ñu dem, ngeen dem wax seen ay ami ñu dem abonné wu sama chaîne. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk déjà chaîne bi, ngeen ko partagé ko ak ay seen ami. Ok gars yi, ñu xaar yeneen vidéo. Top, ñu dem. Waa sama gars yi, tey dañu ñëw ci astuce tey muy VPN Tomato. VPN nag bari na ay application VPN, mais dañ leen wax ngeen jël version VPN Tomato parce que moo gën a efficace, moo gën a yomb pour man. Pour nga application yi, pour nga am ko, da ngay dem Play Store nga télécharger ko foofu. Yéen ñi nga xamante ne si da ngeen yor iOS, maanaam iPhone tam, mën ngeen dem App Store ngeen télécharger ko foofu. Application moo nekk li ma encadré nii, ñu cliquer ci ñu dem. Soo duggee nii dala indi fii directement, mais application bi nag bari na ay publicité, mais après publicité yi dañ leen wax na leen ngeen koy éviter, dañ ci def vidéo spéciale quoi. Soo duggee fii mu ñëw fii, nga dugg, nga tapé nii, nga xaar publicité yi. Publicité yi dafa xaw a bari quoi, mais après dañ ci def vidéo wan leen nan ngeen koy éviter quoi.
Giddiness.
Ñu fermer vidéo bi. Suñ ko fermer fii, ñu xaaral publicité bi jàll. Publicité yi dafa bari quoi, mais dinañ wan, dinañ indi benn vidéo boo xamante ne si dañuy wax nan leen ni éviter ay publicité say vidéo wala say application dootul ñëwati. Suñ gis nga application bi commencé na di dox nii. Boo xamee li lay wan application bi moo ngi démarré, maanaam kenn mënul localiser instant bi fekk arrêté woo ko. Da ngay gis fii benn clé, maanaam benn caabi ci kaw nii ci sama côté batterie bi. Da nga gis foofu benn caabi mu mel ni tëj nga sa kii quoi, sa localisation, kenn mënul localiser. Après dañuy ñëwaat, su fekkee dañuy choisir, xaaral, dafa bari ay kii quoi, ay publicité moo bari quoi. Après dañuy ñëw fii nii, su ñëwee ñu choisir pays. Fi ngay choisir pays bu la neex. Comme exemple man maa ngi Sénégal nii, man ma neex ma nekk Russie wala pays bu ma neex laay tànn. Pays yaa ngi nii, yaay xool pays bu la neex. Exemple man ma nekk Russie quoi. Léegi maa ngi Russie, damay cliquer waat nii. Xaar publicité bi jàll.
Seedy.
And we were getting quite nervous about it.
Nervous.
He said he felt
Publicité yi dafa bari quoi.
We were all feeling seedy.
Seedy.
And we were getting quite nervous
Mais bu leen inquiété wu, dañ def benn vidéo ci publicité yi, ngeen nañ ko éviter.
He
Après gis nga ma cliquer, yaa ngi gis instant yi maa ngi Russie, maa ngi gis nga boo gisee rek moo nga gis muy commencé di kii nii rek, jàppal ni moo ngi daw. C'est dafa bari publicité nag ba mu ëpp quoi. Gis nga instant yi tëj naa sama connexion, instant yi kenn tëj naa sama localisation, kenn mënu ma localiser. Boo gisee caabi bi ci kaw rek, maanaam clé bi ci kaw na sa wetu batterie bi rek, jàppal ni tëj na. Da ngay gis moo ngi commencé, gis nga application moo ngi fonctionné lu dem. Yaa ngi gis ñaari flèche yi moom la koy wan. Après su fekkee nag dañu bëgg a dem nag nga tijjiwaat localisé bi, bu ngeen connecté wu, ma xam maanaam du connecté wu ngeen ba pare, ngeen bëgg a déconnecté wu ci VP Tomato bi, da ngay cliquer waat fii li ñu encadré nii, mooy X bi nii ngay cliquer, nga def déconnecté wu, ñu xaar publicité bi jàll. Après nga cliquer fii, soo ñëwee fii nga def ko dina déconnecté wu nan. Gis nga, da ngay gis ni clé bi génn fële, nekkatu fa. Instant yi nag fi ne nii, bu fekkee tijji ngeen ko, ku leen localisé gis ngeen, parce que tijji ngeen seen localisation bi quoi. Ndax instant boobu nag dañoo tëjoon suñu localisation boobu, kenn mënul la localiser. Waaw, da leen wax daal ngeen dem ngeen abonné suñu seen YouTube, TikTok. Ñoo ngi ñëwaat ak yeneen vidéo yoo xamante ni efficace la ci wàllu technologie quoi. Ci nag loolu rek la ñuy wax tey nag. Astuce tey bi lii la doonoon, di leen wax ngeen dem ngeen partager ko ak seen i ami. Yéen ñi nga xamante ni ngeen am ay problème seen téléphone, ngeen bàyyi seen i commentaire ci vidéo bi, moo xam muy TikTok, YouTube, ak yéen ñi nga xam si yéen nekk suñu page groupe WhatsApp bi, ñi nga xamante ne ñoo nekk Telegram, bu ngeen bàyyi seen message, après dañ leen répondre ci seen problème. Ok gars yi, à la prochaine.